Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Gars yi, jaa ngeen jëf. Patriote, yàlla na jàmm nekk ci yéen. Seydina Ousmane, yàlla na Yàlla def ci yow tawfeex, yàlla na Yàlla def seen change daari ni. Seydina Ousmane, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Seydina Ousmane, yaakaari jaam ñi. Seydina Ousmane, duñ la mës a bàyyi ak sa bopp. Seydina Ousmane, duñ la mës a bàyyi ak Macky. Seydina Ousmane, duñ la mës a bàyyi ak Moussa Fall. 3 weer ñoo ci des, te 3 weer yi ci des ngeen di door a comprendre. Xam nga ñu ngi leen doon wax doo leen comprendre, balaa après ngeen di comprendre, mënu leen a gëm. Barke Ahmad Bamba, maa ngi jégalu ci waat bi may waat, mais 3 weer yi ci des ngeen di door a comprendre ni Sénégalais yi, xam nga, musuñ bàyyi mu sedd, dañ doon xaar ba sës. Ñi ngi xaar muy benn juge, muy kum mën di doon Sénégal, nga taxaw ne da ngay àtte ne Seydina Ousmane du bokk ci élection yi, wala Seydina Ousmane, xam nga, da ngeen koy continuer di ko tëj. Macky, jeexal nga ba pare, ñun loolu lañ doon xaar. Jeexal nga ba pare, da ngay dem ne da ngay jël keneen teg fi, di nga xam ne ñun ay góor nga ko seqal. Xam nga, tuuti naa ci di la engagé de, mais li ma am ci doole yépp dinaa ko jël def ko Sénégal. Te commencé nañ ko ba pare. Ñi li ñu war a wax, li ñu war a def, def nañ ko. Li ñu war a wax, wax nañ ko. Te bépp dunguru boo xam ne yaa ngi doon toog ci koñ yi, xam nga, di liggéey ak coy yi, pareel. Li mu leen wax ni du caaxaan de. Booy, li ngeen war a def yéen xam ngeen ko, fi ngeen war a jaar xam ngeen ko, li ngeen war a am am ngeen ko. Bépp juge boo xam ne taxaw nga ne dangay àtte ne Seydina Ousmane du bokk ci élection yi, bépp gendarme boo xam ne yow yaa yaakaar ngeen Yàlla may na la power boo xam ne da ngay toog ne yaakaar jël sa bopp bëgg fa teg place Yàlla, yow pareel jàkkaarloo ñun, jàkkaarloo peuple Sénégal. Ñun duñ toog di raag ak yéen ay ci bëccëg bi di sànnante ay xeer de, déedéet. Toog ay ci bëccëg bi di sànnante ak yéen ay xeer, non, loolu jeex na. Xam nga, ay nit ngeen, da ngeen di nelaw, da ngeen di dallu, di ngeen soxla benn instant boo xam ne da ngeen di toog di moom seen bopp. Da ngeen am ay famille comme ñun niñ ko amee, di dëkk ci kër yi ko di dëkk ci kër yi di yeewu. Xam nga, da ngeen di lekk, da ngeen di naan, da ngeen di dem àll comme ñun niñ koy defee. Lenn rek moo leen muy yére bi ngeen sol lañ wute. Yére bi, ñun yére bi lañ respecté, mais respecté wuñ leen. Li ñu respecté mooy li ngeen sol, nga xam ne da ngeen a taxaw waat ne lépp lu mën di am Sénégal, yéen di ngeen taxaw défendre. Instant yi nag doo leen ñu défendre, ñun dinañ jàkkaarloog yéen, wan leen ni bu fekkee fit la ëpp leen ñu ko, bu fekkee bëgg Sénégal gënoon li ñu ko bëgg, bu fekkee dunguru, ñun duñ ay dunguru, dinañ rey suñ bopp pour Sénégal changer, parce que day changer. Barke Ahmad Bamba, ni ñu leen ko waxee nii, da ngeen yaakaar ni yéen, xam nga, dañuy ñëw ay cëpp ay aéroport ngeen ñu jàpp di yóbbu jeel. Non, comprendre leen, comprendre leen. Ay nit ñu mel ni ñun ñu ngi Sénégal, ñoo xam ni lenn rek lañ soxla, ku leen jàppale, te loolu am nañ ko. Na juge taxaw ne Seydina Ousmane du bokk. Yéen policiers yi, yéen ku mën di doon, am ngeen ay doom, am ngeen ay jabar, am ngeen ay jarbaat, am ngeen ay mbokk. Xam nga, 3 mois moo ci des. 3 mois yii ci des nag, bii boo ngeen wan foo leen féete yéen seen bopp, parce que 3 mois yii doo leen am, di ngeen changer affaire yi, wala yéen doo leen am jàmm, ñun duñu am jàmm, Sénégal kenn du fa am jàmm. Mais Seydina Ousmane du bokk moom, kooku moom ay yeneen wax la. Seydina Ousmane du yilif Sénégal 3 mois yi di ñëw, non, yeneen yooyu yeneen wax la. Xam nga, da ngeen yaakaar ni ñun parewuñ. Pare nañ, yàgg na. Li ñu war a def, def nañ ko, yàgg na. Instant yi yéen rek la ñuy xaar ngeen def yëfu dof ñu ngeen xool. Barke Ahmad Bamba, non, 3 mois yi di ñëw ngeen di comprendre. Na benn juge taxaw ne Seydina Ousmane lii àtte loo xam ne waroo ko teg. Da ngeen jël loi teg ko nële. Ñun instant yi, xam nga, soxlawuñ ko, mais instant yii la ñuy door a soxla ni moom Sénégal loi bi ñu soxla dina ko am. Xam nga ni démocratie bi ñu soxla woon Sénégal day am, parce que yéen xamu leen jeunes yi ngeen xamu leen fi ngeen dajel, xamu leen sax fi ngeen dal instant yi. Barke Serigne Touba, fi ngeen dal ci boppam ngeen xamul, ak ñi ngeen seqal instant yi ngeen xamul. Ñun duñu suñuy baay, ñun duñu suñuy frère, ñun kenn duñu not, ñun kenn duñu yilif ci commencé di ñu yilif. Say doom di toog di dawal ay Ferrari, ñun ñu toog di taxaw di leen xool, di leen tàcc. Non, loolu day jeex ndeyam. Xam nga, say doom ëpp ñu jom, ñun dañuy lu ñu am yépp ñoo ko fayatal suñu bopp. Gis nga, mënuma eggale vidéo bi sax gain, ndax xam nga julli jot na.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñun ay ñafekat lañ, li ñu yor yépp ñoo ko ñafeel suñu bopp. Duñ toog ne kenn gàcce ngalaama, duñ toog naan ay kii mooy doomu diw pour ñu xam ma. Déedéet, fu ñuy wax sama tur la ñuy wax, fu ñuy wax keneen ak keneen ak keneen seen tur la ñuy wax. Xam nga, te pare nañ loo xam ni noo toog leen ngeen toog ne lii Sénégal, xam nga nii muy demee nii lay continuer, ngeen xool. Parce que li ngeen nekkee nii, ñun ñoo leen ci bàyyi, te instant yi sës nañ, instant yi sës nañ. Voilà, c'est 3 mois yi di ñëw nii, jéem leen ko salteel ngeen xool. Doo leen am jàmm seen kër yi, doo leen am jàmm ci biti, seen njaboot duñu am jàmm, keneen ak keneen duñu am jàmm, comme ñun ñun ko amee, comme ñun ñu suñu njaboot di toogee di xiif, di am ay problème, duñ ko mën a faj. Yéen ngeen bëgg ne toog da ngeen di dawal ay V8, da ngeen di dawal ay Ferrari, da ngeen dawal ay Lamborghini, ñun ñu toog lan di dawal ay saret jot ndey ba muy amati. Maa ngi jéggalu ci saag bi, ndongo daara bi dama ko jël tege ko nele. Gangsta ngeen bëgg, gangsta, gangsta lay doon 3 mois yi di ñëw. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Gars yi, maa ngi jéggalu ci saag.